Nañ mukk jàng du wees.
Gannaaw ba nu jógee ci former mbër yi, wutal leen ay métier, wutal leen attestation, association FILS ci njiital Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub dañu fas yéene ànd ak yéen ba seen métier jariñ leen. Gannaaw formation professionnelle yi ñu amal, def ci yéen xam-xam, def ci yéen métier, ngir gunge leen nag, dañ leen a sampal Arène bi Sécurité, di agence bi nga xam ne képp ku bëgg a nekk professionnel ci wàllu sécurité, boo fa jaaree da nga am attestation, da nga am carte professionnelle. Bu dee ay activités yu lié ci gardiennage wala garde du corps rapproché wala ku leen escortel seen convoi wala seen transport, njaayum matériel de sécurité, nettoiement professionnel ak déménagement, wala nga bëgg ñu la dresser say chien wala ay vidéo de surveillance, agence Arène bi Sécurité loolu rekk moo ko tax a sampe ngir yombalal leen jàppandi lépp lu jëm ci wàllu sécurité te ngeen koy yittewoo. Bu dee ci wàllu formation professionnelle nag, ñoom dañ leen a sampal institut de formation au métier de l'économie, muy institut bi nga xam ne ak foo mën di nekk, foo mën di nekk ak ci loo mën di yëngu, boo bëggee ñu former la ci yile métier, daw sil gaaw am sa diplôme, nekk professionnel, muy ci wàllu agriculture, ci wàllu horticulture, ci wàllu élevage, entrepreneuriat, restauration, ci wàllu informatique bureautique, wàllu sérigraphie, wàllu infographie, wàllu mécanique automobile, auto école, gestion de caisse ak assistante de direction. Boo ñëwee ci bile institut, danañ la former, jox la métier, jox la sa diplôme, ngay wéy di ko jariñoo. Kon mbokki Sénégal, yéen ndaw ñi nga xam ne amagu leen métier wala formation jafe leen lool, daw leen seeti Arène bi Sécurité wala institut de formation bi nga xam ne boo ca tàbbee da nga am diplôme, da nga am métier, te boo génnee da nga noppal sa bopp. Bu ngeen bëggee jokkoo ak ñun, mën ngeen ñoo woo ci 33 857 50 19 wala ci 77 134 71 94 wala ci 77 471 22 92. Kon mbokki Sénégal, yéen jeunesse bi laay waxal, association FILS njiital Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub ñii ñëw fas yéene tontu ci seeni laaj lu jëm ci wàllu formation, ngeen bëgg a nekk ay professionnel, lu jëm ci wàllu formation, ngeen bëgg a nekk boroomi métier ngir mën a laaj seeni àq ak seeni yelleef. Ñu ne formation yi nag ñu ngi war a amal démarrage officiel bi le 13 février fii ci Parcelles Assainies, unité 22, numéro 244. Kon daw leen gaaw mbokk yi, inscrire, waajal seen formation bu jaar yoon ngir am métier bi méngoog seen bëgg-bëgg. Kon mbir maa ngoog, mbiri ñépp la. Képp ku bëgg a formé wu, dawal gaaw, ndax ndaw ñi rekk ko tax a sampe ci diwaanu Sénégal.
Waay waay, ngir Yàlla jàngi leen.
Yee, salaam salaam, ah ziar mbokki internet mekk C'est le bon TV. Tey ku ñu gis ñu taxaw fii xam ne am na lu xew. Tey nag ñoo ngi biir jàmm gën, suñu gox, biir Cité Nalla. Tey ñëw fii di fi suivre lu am solo, comme que C'est le bon TV da naan boo bëggee dégg dëgg, boo yoree 2000 yooyu maye, mayal ku la neex, mais boo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV, war nga seetaan lu neex. Tey nag foog naa da ngeen seetaan lu neex, dégg dëgg tey fii nii. Tey nag damaa remplacé Mbaye Logique, damay jéem, waaw Kafo, damay jéem, damay jéem. Tey Mbaye Logique laa remplacé, lu ma def nag dagan na, bu leen ma ko jàppee, damay jéem, daa am empêchement, ma ñëw gàddu micro bi. Tey nag ñoo ngi nii, léegi da ngeen ànd ak man ñu dox. Tey Kafo dinaa la sonal ndax man damay sport, da ngay ànd ak man ñuy daw. Tey dara du la ci kenn, nee naa leen C'est le bon TV moo nekk nii, da ngay seetaan lu neex, di dégg lu neex, ba pare di dégg dëgg. Kafo, topp ma ñu dem, ayca ñu dem. Waaw bi gars yi, ziar ziar, dafa mel ni ñoo ngi nii, ah ñoo ngi nii biir Cité Nalla, ah gis fii ñu créé fi loo xam ne lu doy waar, loo xam ne yéeme na trop. Fii war na mën a génnee ay ñoom Sadio Mané, ay ñoom ku nekk, ah koo xalaat rek war na ko mën a génnee, ndax lii dafa raar. Tey nag ñu ñëw seet ci coach baa ngi nii, muy Kaaw ak nu mu tudd Alsane, ndax li ngeen def dafa yéeme, ndax man tey dama nekk sama gox quoi, man ñi xamante naa ak ñoom, maa ñoom xamante nañ, football nañ, Yàlla def na ne ñoom ñu nekk ci ba tey jii nii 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 nii. Mais man ba ma ñëwee dama yéemu, sama rongoñ sax tout des mu tuuru, ndax pour man mooy loolu, ndax jël ay xale di leen tàggat, di leen tàggat pour ñu mën a egg fenn fi, ñii kenn amul seen fay, kenn amul seen fay. Di leen laaj kaw di ñëw tey di laaj idée bi fan la jógee, idée bi?
Ah, xam nga rek, avant tout maa leen di nuyu quoi, di leen remercier tamit seen déplacement bi ngeen def, waaw, jóge Tivaouane Peulh ba fii pour lan benn affaire rek muy Cité Nalla. Kon ñu ngi leen remercier si loolu quoi. Waaw, idée bi toogoon rek, xam nga rek, bëggoon football, gis koñ bi ñëpp xam ne ñëpp ngi dund football, xam nga, gis koñ gox boo dem rek gis nga ñu créé fa école de football, ñu ne pourquoi pas ñun ndom suñu koñ ay Cité Nalla ñu créé fa lu mel nii. Alsaan ñëw, ñu toog si moom ak moom, ñu waxtaan si, xam nga, ñu trouver maison d'entente, xam nga, ñu gis koñ bi, ñu gisante, gis magu koñ yi, ñëpp xelal ñu, xam nga, moo tax ñëpp dañ see jàpp nag. Cité Nalla tout ñëpp laa la fay. Boo demoon lii, xam naa lu mu xaw a naaj bi rek tàng nii rek, mais buñ boo demee ba biir, boo demee si kanam, da ngay gaa yëpp ñëw, ndax dañ ko bëggoon quoi. Ñoom dañoo yàgg rêvé leen, parce que nee nañ yàgg nañ fay dëkk, mais mosuñu am lu mel nii, lu mel nii ñoo ngi koy doog a am, waaw.
Ma doon laaj ndax ku xam ni tàggat ay xale dafa metti, tàggat ay xale, ay mag rek, mais waxtuma la nag xale, dafa metti trop. Lu nekk di nga ko dégg, kii day lekk xaalisu xale yi, Kii day def, ndax man xam naa si dara, jaar naa école football, xam naa si dara. Léegi loolu noo koy dékkoo? Ñu naan kii nii, loolu loo koy dékkoo?
Waaw, gis nga de, loolu moom mënul ñàkk. Loolu moom foo jaar duñ ko dégg. Waaw, ñun moom Yàlla dafa tax, Yàlla moo tax ñun au moins dañ ko def ni gratuite. Fii boo ñëwee duñu la laaj inscription, duñu la laaj dara. Xam lépp lu ñuy def rek suñuy moyen bopp lañ koy defee, parce que dañoo dem, dañoo bëgg ñun maanaam une avenir meilleur lañ bëgg quoi. Waaw, moo tax ñun ñu créé lii. Xam nga ñoom tam booy ñu ngi siy jàpp nag, ndax ñu ngi siy jàpp, ndax tey jii boo leen laajee fukki dërëm dañ koy génne, xam nga.
Kenn est-ce que nekkul Kaaw da ngay dajale xaalis booy di ko lekk? Gars yi maa ngi dégg loolu de, ñu naan Kaaw est-ce que nekkul day dajale xaalis booy, fukki dërëmu booy, juróomi dërëmu booy, di ko def si poosam, naan ñëw leen di leen nax, indi leen ay bal rek? Est-ce que du demee woon?
Non, loolu mënul nekk. Te benn affaire sax dafa am, parce que parents d'élèves yi si parents kii joueurs yi ñoo ñëw si yow sax naan leen lu tax doo leen def école bi ngeen koy fayeeku. Ñu ne non, parce que xaalis la boo ko jiitalee rek problème la la indi. Avant tout nga ut nit yi moo gën nga ut xaalis, parce que xam xaalis après bu ñëwee dala ciy fekk. Mais tey jii boo jékkee-jékki ut xaalis tey ñëpp dañ lay daw. Tey boo gisee tey loolu moo ñu may sens, parce que ñëpp dañoo ñëw, parce que ñëw nañ gis laaj ñu dërëmu kenn, laaj ñu dërëm kenn. Gi mooy waaw, suñu moyen bopp lañ demee. Te gi ngay gis nii mooy nga di yëpp moom moo ko ñaw, moom moo ko ñaw. Moom coach la, en même temps da koy ñaw te day jouer tamit encore. Xam moo nekk Alsane Lafon. Waaw, moom lépp moom moo ko def. Wallaahi moom moo ñaw yëpp li nga gis nii yëpp moo ko ñaw. Waaw, macha Allah daal, mention spéciale pour moom quoi. Ak Isco Iso war nga koo xam. Waaw, fi nga ko ñoom ñoo koy dóor. Billaahi, macha Allah.
Mais taw mais en tout cas daal li ma leen di wax, li ngeen di def nii c'est dafa doy waar. Wax dëgg fa Yàlla, lii man ba ma ñëwee dama kontaan, dama kontaan ndax c'est dafa raar ma ñëw gis ko nii, ndax dafa ma bett quoi, dafa ma bett. En tout cas daal affaire yi noonu la.
Waaw.
Affaire yi noonu la. Ba di laaj ba xam tamit booy yi gis nga nii ba xam dañuy fay par weer wala amul par weer.
Non, amul fayeeku. Franchement fayeekuñu. Te ku dem inscription amul, inscription amul, fay amul dara. Ñu da nga ñëw ñu accueillir la. Xam nga bu fekkee da ngay jàng ñu teg la si moyens yu baax. Ñu avant tout boo ñëwee fii, presque boo ñëwee bu fekkee élève nga, boo ñëwee balaa ñu ko entraîné, ñu ñëpp dañ leen di woo, ku si nekk ñu récité loola table wala ñu jàng loolu leçon, ban leçon nga bind tey.
Léegi Kaaw amul fay par weer, amul inscription. Léegi ba pare mu am ay maillot, bal yi, ku ñëw fii xam ne lii taaru na. Moyen bi, affaire bi fan la jógee kon?
Waaw, loolu Yàlla mu ñu ko defal rek. Xam nga di dugg si kër gi, di dugg si koñ bi, xam am na grand xam ne dañoo bëgg football, am na parents yoo xamante ne seen doom ñu ngi fii mais dañoo bëgg football, ñoom tam dañoo dund football, ñoom tam dañ si ñëw jàpp, dañ si jàpp. Boo xoolee yii, boo xoolee boo demee di ko defal ay 6000 lañ lay fay ko, mais 3000 la booy ku nekk génne. Le cachet bi, tampon bi ngay gis nii yëpp gratuit la, la fa danañ ko defal gratuit. Franchement billahi amuñ seen fay quoi ñoom.
Léegi Kapo dañ doon ibbi rek, ku ñu gis xam dañ doon ibbi. Léegi ñoo ngi ba si kanam ba seen invité yi ñëw, xëy na dinañ gën a yaatal si lu bari bari. Léegi rek mooy topp Kapo, nee naa tey di nga sonn, topp ma dem ak ma daw si Alsaan. Ayca gars yi, ñoo ngi nii taxaw ak Alsaan, ah ñoo ngi nii taxaw ak Alsaan di coach booy yi moo Kaaw, comme ni ko Kaaw waxee. Man laaj naa Kaaw nag, mais Kaaw daf may xaw ma, daf may bëgg a lëfal xaw ma. Nee naa ko est-ce que nekkul da ngeen di dajale dërëmu booy yi, ñaar dërëmu booy yi di def seen poos ba pare, loolu nu mu demee noonu?
Waaw, xam nga rek ñun moom école football lañ fay nekk. Nekk ñu pour suñu intérêt, mais fay nekk pour intérêt booy quoi. Loolu la priorité. Booy nga gis ñu sañ ñu ñëpp, du kenn ku si laaj inscription pour sooy dugg, du kenn ku si fayee ko weer. Au contraire, ñoo jël suñu xaalis di si def. Mooy ni soo gisee mooy mu taaroo nii, xam nga fu nga doon defee dañ la fay xaalis bu bëri. Ku si mel ni Iso confection moo koy defar, mooy marque la buy defaree confection, moom mooy defar yii nii. Booy loisir ku nekk 5000 la joxe, si nga am loisir, am say baag, lépp si nga ko am quoi, mooy loolu.
Ah man Kaaw li ma wax daf mel xaw ma da ngeen ko yëgoo xaw ma, ndax nee naa ko Kaaw ñi inscription fayuñu, amul corrigé par weer, amul. Ba pare ma ñëw affaire bi taaroo nii, te ba pare lii dafa jafe quoi, dafa jafe. Tey lii gis nga tey suñ football gis nga muy avancé ndànk-ndànk, Yàlla mi ngi def lii. Tey bu ko ñëpp doon def, foog naa ni tey dinañu mën a yóbbu benn côté bi. Tey amul fayoo leen ci weer, fayoo leen inscription. Kon nag dañuy ñaan Yàlla mu kawel ko. Léegi nag man secret bi laay laaj, kon lan la? Amul inscription, amul
dara. Moom secret bi du leen lu dul liggéey. An liggéey du fen quoi. Nit ki loolu liggéey loolu ngay fay. Mënoo toog sa kër ba weer bi dee nga dem banque ne da ngay fay, c'est impossible, mënul nekk. Loolu liggéey rek après Yàlla loolu fay quoi. Ba pare ñu nekk fay suñu koñ bi, suñu grand xam ne ñuy jàppale te seen ñu seetaan quoi.
Man dégg naa ni yéen da ngeen di jël juróom dërëm booy fukki dërëmu jàmbur yi di dajale, ñu naan école football Kaaw day école football dañuy naxaate. Mais nag ba ma ñëwee gis lii nii, ma ne est-ce que ñi dañuy naxaate?
Non, même pas naxaate amul fi, ndax fii suñu doon naxaate doo fi gis li yëpp. Ah, doo fi gis li yëpp. Dañoo ñëw dajale suñu mbokk école yi nekk fii nii, gis nga ne comme COSEF Tivaouane Diacksao regroupé football lu mat 12 école football ñoo fi nekk quoi. Ñoo la ñu invité, ñoo def benn plateau ak animation U10, loolu lañ fi nekk di def quoi, waaw.
Léegi daal en tout cas comme ni ma ko waxee, Ibé la, ñoo ngi fi bas kanam, yaa ngi bas kanam ba invité yi ñëw, xëy na ñoo ngi taaxarlu tey. Comme ni may waxee gars yi, mbokk C'est le Bon TV, comme ni ñuy waxee, ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, ku bëgg a dégg-dégg jàppal C'est le Bon. Tey da ngeen di seetaan lu neex, di dégg lu neex. Kabo topp ma, nee naa tey da ngay daw, daa am koo xam ne dama ko fay xàmmee, benn coach Mu ngi nële, tur bi nag laa fàtte, borom capuchon bu noir bële. Ayca, comme ni ma leen ko waxee Kafo, nee naa la tey di nga daw, di nga yëkkati tànk yi. Tey dama taxaw fee di introsé coach yi, muy Kaaw ak keneen ki, tur bi laay plané. Tey nag ma seen koo xam ne dama ko xàmmee, muy Moulay, ndax man ma xam ne fii laa dëkk, fii laa dëkk, doon ko suivre, ma xàmmee ko, ma ne kii nu ma def dama koy dékku micro. Moulay, di la ziar, di la bëggee. Tey ñëw Cité Nalla la, gis affaire bu rafet bii nii, te tey su ma ñëwoon gisuma la fi, dinaa xaw a découragé tuuti. Tey ma toll fee rek seen la, moo tax ma daw maak sama caméraman dee laaj lii lan la ak sa teewaay fii lan la tey.
Bon, tout d'abord maa ngi leen nuyu, bon, di leen féliciter, bon, di leen wax ne soyez les bienvenus. Seen présence fii, gars yi dañ koy soxla tout le temps. Waaw, moo tax di leen wax ne daal lii juste école de football Cité Nalla mooy def deuxième édition, muy fête école football di anniversaire am. Ki ko jiite nag mu tudd Alsane Sow, te Alsane ñëpp xam nañ ko si commune bi, même ku ko xamul tamit dégg nga ko. Yoon la aussi tam ñu ñëw dooleel ko, comme ñun ñooy ay magam. Bu dul dara sax, Alsane jaar na sama école football, kon buy def lu mel nii tey damaa war a ñëw teewee ko, indi sama contribution par rapport à ça.
Waaw, léegi loolu laa leen doon laaj. Léegi ma leen di laaj ndax yow ku la gis xam ni yaa leen ku la Olof Ndiaye bu la jiite su néeg bu lëndëm moo naan la toogeel nii balaa ngaa faxastalu. Tey ma ñëw foofu di leen poser ay question, ndax ku gis li xam ne taaru na loisir yeeg yooyu, ndax man gis naa école football yoo xam ne ay naxaate la, day lekk juróomi jàmbur yi, fukki dërëmu jàmbur yi, ba pare di fayeeku weer. Ñoom nee nañ amul fayeeku weer, amul inscription. Ma ñëw may la, est-ce que da ngeen di nax ñi ñi lekk fukki dërëmu jàmbur? Xëy na yow nga wax ma si lu leer.
Bon, man côté boobu damay wax alhamdulilahi rabbil alamin, parce que gis nga domaine bii ñu nekk, gis nga booy liggéey sax des fois ak booy, wallaay dama doon liggéey fii, nit day romb na ma xool ko, day nax xale yi, day lekk xaalis xale yi. Yenn mag ñi xamul, au lieu ñu ñëw jàppale la de, mais ñooñu ñoo lay sous-estimé naan lekk xaalis xale yi rek moo ko tax a jug. Yàlla xam na ne ñun lijjantuñu si côté football bi kese de, ñun même vie école ba sax ñu lañ fay lijjanti xale bi. Wallaay man sama école football, muy école football Alsane, école football keneen, même xale bu julliwul sax ñun lan lay laaj tey ba nga ñëwee ban moyen nga am classe, te devoir yi mbaa def nga ko mbaa léegi la. Ñun domaine yëpp la ñuy veillé si école si xale yi. Ñun lekk xaalis xale yi, Yàlla xam ne taxu ñoo jug. Ñun job job bu rafet moo tax a jug. École football c'est très important, mais xoolal tey, wax nga ko, xoolal tey fii nu mu taaroo, macha Allah, xale yi dañoo sol lu rafet, correct. Li may woon ne football du xaajale mais day boole. Te Yàlla dafa dogal que ni ñun domaine bii ñu nekk, ñun dañoo déggoo, macha Allah. Bu Alsaan xewlee man damay ñëw, keneen ak keneen day ñëw. Fii kës si fi daje tey ak ñoo bari, ñii taxaw fi yëpp ay kës la, ay encadreur. Moonte Alsaan moo na leen woo, kenn ku ne ne du ma ñëw, mais ñun football moo demeewul noonu. Football day boole mais du xaajale. Côté boobu noonu damay dalal sa xel bu baax a baax, bu baax a baax. Loolu noonu lépp lu si gars yi di séenul côté négatif, loolu amu fi. Fi côté positif la gars yi demee. Wax dëgg Yàlla ñu ngi yar xale bu baax.
Lekkoo leen juróomi dërëm jàmbur, lekkoo leen fukki dërëm jàmbur.
Non, ñun xale yi bu ñu deful si ñoom, Yàlla xam na ne duñ leen lekkal dara. Wax dëgg Yàlla xam na ko.
Nice na. En tout cas daal di leen gërëm, di la gërëm, di la sant, ndax man xam naa la. Xëy na ñu lay seetaan, mais man xam naa la bu baax. Xëy na mun nañ bañ, mun nga ma bañ a ràññee, man gis naa la, seetaan naa la, suivre naa la bu baax, ndax yor nga sama équipe. Kon nag moo tax ma am mbégte ak ñëw pour laaj ay question, ndax li nga souligné loolu dafa am solo, ndax jàng ak football ñoo ànd. Foog naa ne boo jàngul pour nga football, ndax boo bëggee egg au niveau, foog nga jàng, ndax gis nañ ko fi, foog nga jàng. Kon nag jàng ak football, chaque jour dee leen ñaax xale yi si jàng bi ak si football bi, di waxtaan ak parents yi, ndax parents yi xoolal réeroo wuñ de, mais ñàkk waxtaan la. Boo leen demee di waxtaan ak parents yi, foog naa li ngeen bëgg dinañ ko am. Ñun bo fii war na mën a génne ay Sadio Mané, ay keneen ak keneen, ah mun na, war na mën a nekk, te incha Allah buñ ko gëmee dinay nekk. Yàlla def na, Yàlla def xéwal daal. Xëy na ñoo ngi fi ba si kanam di dawal, mais lii rafet na. Ay ca waaw.
Waaw, yéen tamit ñu ngi leen di ñaanal bu baax, parce que liggéey bu rafet bii ngeen nekk di def, yéen tamit bu doon seen sago tamit du ngeen ko def. Assane mu na leen woo ngeen ne non dañoo jàpp wala non li affaire bu wala duñ ñëw. Moo tax yéen tamit ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Te télé bi xaw ma rajo bi, yàlla na dem sa kaw sa kanam. Waaw, mu si yàlla na dem sa kaw sa kanam.
Waaw gars yi, comme ni ñu koy waxee rek, comme sànq ba tey ni ma nekkee yéen doon laaj yéen coach yi, ñëwaat nii tey, foog naa ne tey coach yi fay ma fekk yëpp ñoo taxaw nii, ah di leen laaj tey. Xëy na tey question yi dina doy waar, comme Kapo li ma la ko waxee, comme li may laaj gars yi rek, ñeneen gars yi ñoom moom laa leen di laaj, ndax man ñëw naa fii gis mu taaru, gis mu rafet, comme ni ma ko waxee ñoom Kaaw ak keneen ak keneen ak keneen. Ma leen doon laaj ndax lii nii lan mooy secret bi ak lan mooy secret ba pare avant tout.
Waaw, bon, tout d'abord maa ngi leen di nuyu. Bon, mon nom c'est El Hadj Pathé Fall, donc éducateur encadreur de football. Bon, je parle au nom du COSEF Tivaouane Diacksao, bon, dont je suis le secrétaire général. Bon, on m'a désigné comme porte-parole. Donc, juste pour dire que l'une de nos secrets, ce n'est rien d'autre que d'abord la passion et l'amour Du football et aussi l'envie qu'on a d'accompagner la jeunesse de notre localité pour essayer de les orienter vers le droit chemin. Waaw, donc je pense que c'est le seul secret: d'abord la passion, ensuite contribuer au développement de notre localité. Waaw, c'est ça.
Léegi man dama ñëw sànq doon waxtaan ak sama waa ji, mu ne ma ñun xam nga jàq boo dem rek am na ñuy jiite. Ndax man xamuma, dama ñëw rek doon def reportage, mu expliqué ma na ma coach yi yaay njiit bi. Te yow, est-ce que nekkul tamit comme li ma leen laaj laa leen laaj, yor ay xale dafa metti, yor ay mag dafa metti, waxtuma la yor ay xale? Ndax man xam naa ci dara, ndax li may dégg, est-ce que man dëgg la? Laaj naa leen ko, ndax ñëw naa fii gis gars yi sol, booy sol ay loisir ba pare mu taaru trop. Est-ce que booy ñu ngi dem, yéen fexe yéen def le tour di leen yóbbu ñuy dem ay test pour génnee leen wala dara, wala nekkul domaine ngeen dajale juróom dërëm booy rek dugal seen poche complot ko? Ndax damay dégg loolu, est-ce que loolu la?
Waaw, donc pour préciser, je ne suis pas le président, parce que maa ngi dégg léegi nga wax njiit. Donc le président, c'est notre doyen As du bloc 16, mais aussi le vice-président, c'est Diadji. Donc je pense que si on parle de doyen, peut-être il y en a des personnages comme Moulay qui pouvaient prendre la place dont je suis en train d'occuper. Donc c'est juste rek par désignation. Donc on m'a désigné juste ma wax seen tur. Bon, pour préciser, bon, je pense que comme nu ñu ko waxee rek, c'est un collectif. Bon, ñun comme ni ñu ko xamee depuis 2 ans ci léegi, donc on est reconnu au niveau du Sénégal, c'est-à-dire que les écoles foot sont reconnues. Donc gannaaw boobu, on a monté lu ñuy wax COSEF wala CONEF. Waaw, donc moo ëmb école de football yu nekk yëpp ci Sénégal. Donc gox bu nekk wala commune bu nekk dafay am foofu aussi lu ñuy wax COSEF, mooy école football yu nekk foofu dañuy regroupé wu, donc former seen i mini championnat. Waaw, aussi affilié wu ca wàllu CODEF, ñooñu ëmb leen, protéger leen ba nga xam ne que xale yi amaana bu ñu génnee dem ci centre yooyu ngay wax, école football du ca perte. Parce que auparavant, bon, école football dañuy liggéey centre yi, noonu lañ ko mën a waxee, parce que da nga yor sa xale, formé ko, centre bi ñëw jël ko jaay ko, après yow nga perte. Liñ ci am juste mooy maa ko yoroon.
Léegi nag foofu laa bëggoon ñëw ak yow, ndax tamit est-ce que tamit yéen a ngi ciy gis seen bopp carrément carrément? Ndax tamit doo defar former booy ba pare jox ko centre bi, centre bi après ji génnee ko am si, te yow amoo ci dara, ba pare nga nekk si ne yow da nga ko bëgg, da nga ko bëgg ba kay. Est-ce que yéen a ngi ciy gis seen bopp? Maa ngi dégg nga ne ma 2 ans ba léegi, est-ce que yéen a ngi ciy gis seen bopp carrément?
Waaw, ci wàllu boobu moom laa la, parce que organisation boobu njariñ boobu la. Njariñ boobu mooy fexe ñu jox àq ak yelleef encadreur ay école de football yi, fexe ba xale yi ñuy sonn ëllëg bu ko centre yi jëlee, ñoom ñu bañ ci perte. Donc je pense que depuis un certain temps, comme ku mel ni sama doyen mi, am na ci xaleem yoo xam ne récemment demoon nañu Dakar Sacré-Cœur. Je pense que ci partenariat boobu aussi am na ci yenn accompagnement yoo xam ne même bu dee c'est minime, Dakar Sacré-Cœur defoon na ko jëm ci moom. Te loolu rek la ñuy laaj centre yi, mooy comme Yàlla dogal na ñoom am nañu yenn tolluwaay yoo xam ne ñun tolluwuñu fa, waaye nag nañu xam ne ñañuy yor si su ñun lay jugee, ñun ñooy defar base bi. Donc bu ñu yoree xale yi, ñoom it nañu gës école football yi. Te du yàggul rek, gis naa il y a de cela 3 jours, Génération Foot invité na ay école football yi nga xam ne jëloon naa seen i xale ba Yàlla dogal ñu signé, di leen jox ay ndàmpaay 15 millions, 10 millions. Kon je pense que lu mel noonu mooy commencé di corriger wu. Bon, beneen bi mooy sànq dama dégg sa biir kaddu nga ne est-ce que nekkul dañuy dajale xale yi pour lekk seen xaalis.
Dama dégg loolu.
Bon, ñu koy wax, c'est parce que rek dañu xamul ñun notre rôle. Moi, je pense que les éducateurs encadreurs doivent être respectés, parce que boo demee ci yeneen dëkk yi nga xam ne xam nañu liggéey bu ñuy def, je pense que les éducateurs encadreurs sont des grands monsieur là-bas. Ils sont nourris, ils sont accompagnés par leur mairie. Am na ci ñoo xam ne sax dañu am ndàmpaay salaire, teg ci di am ay déplacement yoo xam ne yëpp mairie bee koy jël wala autorité yi. Ñun nag fii boo yoree xale, dañuy yaakaar ne ku am jot nga, dañuy yaakaar ne ku amul métier nga, dañuy yaakaar ne kuy dajale xale yi di fa laaj xaalis, alors que encadré tey ñoo ngi def liggéey boo xam ne tey benn, c'est la mairie qui devait le faire, ñaareel bi, c'est les parents qui devaient le faire, ñetteel bi mooy ñi nga xam ne ils sont dans le quartier, ñoom ñoo ko waroon def. Waa jooju nag di def liggéey ñooñu ñëpp. Waaw, je pense que loolu aussi ñooñu ils méritent respect encore une fois ak considération.
En tout cas, comme ni ma koy waxee rek, mbokk C'est le bon TV, non, comme mbokk C'est le bon TV, comme ni ma koy waxee rek, tey ñoo ngi fii Cité Nalla, te foog naa ne bu ñu ñëwee ba si ndaw ñi ba gestu gis suñu papa yi, suñu xel day sedd. Tey kii ñu toogal, xëy na man xam naa ko bu baax, kii mooy Diop, xam naa ko bu baax a baax, suñu papa bu baax la. Te foog naa ne sànq dama doon jël ay interview, ñu ne ma suñ papa jee si ginnaaw daf ñuy jàppale. Ma xam ni kon loolu dafa doy waar, ndax tey boo gisee say xale di def lu rafet, dajale xale yi fii ak xale nu mu mel, nu mu naqaree yor, nga am ay papa yoo xam ne ñu ngi lay accompagner di la dimbali, kon loolu ndam la. Kon tamit te duñ fi ñëw ba ñu wax ñu loolu, ñuy ñibbi te jëluñu la interview dee laaj loolu lan la ak teewaay bi fii tey lan la.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maa ngi am mbégte lool aussi ci interview bi ngeen ma accordel, di la xamal ne rek ne bala ngaa doon mag, xale nga njëkk a doon, te xale dafa am solo, dafa am njariñ ci àddina. Ah, surtout ñi nga xam ne actuellement ñoo ngi occuper les jeunes, parce que xale da nga koy occuper à la bas âge, ji ma dem ak moom ba ci kaw. Donc am na loo xam ne li moom la ñuy jëmbat ci xale gi ak li ñuy def ci moom, muy éducation, sport bi. Loolu déjà, loolu day nekk njariñ bu am solo ci biir xale yi. Donc ñun, nous avons été très jeunes aussi, nekkoon ci école de football yi, bëggoon ko trop aussi. Bon, am na ci nag ay encadreurs yoo xam ne peut-être xam ne nañ ñu ci, moo tax loolu mënuñu ko bàyyi, parce que il faut occuper les jeunes. Soo leen boo occupé wul fi mu toll nii, dañ doon dem géej, wala ñoo ngi nekk ci perdition, wala ñoo ngi nekk ci leneen. Mais boo leen occupé, ah, am noo def ci ñoom éducation, sport déjà day nekk dara ci société bi. Te gis nañ ne actuellement sport am na lu muy jariñ. Waaw, am na lu muy jariñ. Donc loolu moo tax il faut les appuyer, ñu jëm leen a jàppale, jëm a teewaay ci mbir mi, voilà.
Léegi Kapo, noonu la demee. Papa, kontaan nañ ci yow bu wér, ndax lii rek taw féex la. Say doom xewle, nga ñëw teewal leen, boo moo lay wan ni kon li ñuy def am na njariñ. Comme li ma leen ko waxee rek, pour man dañuy ñëw di dajale juróom dërëmu xale yi, di leen dajale ak xale nu mu méttee, te ñoom nee nañ fayuñu weer, inscription amul, dañ leen di jàngal nii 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 rek. May leen nag, ah, loolu moom doy na waar. Secret bi lan la ak fu muy jógee? Ñu ne ma suñ Papa Diop daf ñuy jàppale. Ma ne ah, loolu taw féex loolu moom.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Bon, ñoo ngi koy sant suñu borom. Xam naa jàppale bi sax ah demeewul noonu, xanaa jàppale di ci teewaay ak jàppale ci xalaat. Ah, def naa loolu moo ci ëpp solo, parce que souvent bu ma leen rombee fii ci terrain bi, dinaa ñëw ba participer ak ñoom, dokk ci sama xalaat. Waaw, jëm leen a orienté, jëm leen a encouragé. Déjà loolu moom mooy jàppale bi nga xam ne mooy moom la ñu gën a soxla daal. Waaw, di leen motiver, di leen gën a dugal ci éducation, xamal ne ëllëg si biir da ngeen war a nekk ay nit yoo xam ne ay nitu exemplaire, ay nit yoo xam ne dañuy war a tekk ci dëkk bi. Waaw, loolu def naa ne lu am solo la daal ci jàppale bi.
Kon nag yaay booy, ñu leen doon laaj secret bi lan la?
Ay waay.
Sa doom moo ngi fi yoon.
Waaw, samay doom kay du benn du ñaar. Waaw, samay njaboot ñu ngi fi moom, macha Allah.
Man dama doon laaj, maa ngi koy laaj coach yi, may leen yéen ñi, est-ce que nekkul da ngeen di dajale juróomi dërëmu jàmbur yi wala fukki dërëmu jàmbur yi, seen yaay di leen ko jox ba pare ngeen koy dugal seen i poche, te ñoom duñ ci gis avantage, duñ ci gis dara? Ndax man ba ma ñëwee fii gis mu taaru trop, ma laaj leen secret bi, ñu ne ma booy fayuñu, amuñu inscription. May leen léegi mooy fan lay jógee? Ñu ne taxale rek. Est-ce que nekkul yow sa dërëm yaa ngi gis njariñ wala gisoo njariñ?
Wax dëgg Yàlla am, maa ngi ciy gis njariñ, kontaan naa ci lool, ndax doom boo xamante ni chaque jour mi ngi lay tàggu maa ngi dem entraînement, ba bisam ñëw muy final, war ngaa toog ñëw xool sa doom ba xam lan lay liggéey, ndax li muy liggéey am na njariñ wala amul njariñ. Wax dëgg Yàlla am, ah, ay tout tànk rek la nag, ñun waajur ñoo leen di dimbale. Gannaaw seen bëgg-bëgg la, foog ñu jàppale leen. Dëgg Yàlla, sun doom la, sun sët la, ñoo jur yaayam, mais vraiment kontaan nañ ci moom.
Yow bëgg nga sa doom mel ni ay Sadio Mané, ay Messi, ay
Ay doom ñëpp kay, wax dëgg Yàlla, sama njaboot yu bëri ñoo fi nekk, macha Allah, du ma lim, du benn du ñaar du ñett, ñoom ñëpp ñu ngi bëgg seen bëgg-bëgg daal la. Ma xam ne li bëgg, ah, ma bàyyi leen rek, yal na Yàlla leen jàppale leen.
Yàlla baax na.
Ñu génn fu sore sore, fi ñu dégg ñëpp ñu leen fii dégg daal.
En tout cas daal kontaan si yow yaay booy, Yàlla na ko Yàlla def ay Sadio Mané, ay Messi, yooyu Yàlla na kawe sa njort daal.
Waay, kontaan nañ ci lool.
Man Khady Gueye laa tudd.
Khady Dieye, tey ma ñëw gis la fii, ma waxtaan ak sama yaay ji, ma ne xale bi moom du ma ko teggi. Tey sa teewaay fii lan la?
Waaw, sama teewaay fii mooy Alsaan. Sama sët la, Alsaan moom sama sët la moom. Man maa jur yaayam. Macha Allah nag, mu nekk ci koñ bi nag di def lu baax, dajale suñu doom. Sama doom a ngi fi, mu di ko jël ba muy commencé sax damaa bañoon, ndax buy dem sax dama koy doon naan ko toogal. Waaye Alsaan bu ñëwee ne ma maam Khady Gueye bàyyi ko mu ñëw, man maa leen di entraîné, man dama cee kontaan.
Nekkul juróomi dërëm ak fukki dërëm yi ngay joxe nga sonn moo tax nga bañ?
Non, du loolu sax, waaye ba ma demee ba ci biir laa xam ne am na njëriñ, ndax moo gënoon dox bi muy taxawaal fu ne mu doon dem ma di ko wëri ji, mais bu nekk ci école football sama xel day dal.
Yow yaa ngi ciy gis avancement, yaa ngi ciy gis lépp.
Maa ngi ciy gis avancement moom bu baax, maa ngi ciy gis avancement bu baax, ndax sama doom doon na football fii sànq. Waaw, jël nañ ci moom ay vidéo, kon boog man maa ngi ci gis avancement.
Mu mel ni ay Chris, ay Sadio Mané, ay Messi yooyu.
Bëgg naa mu mel noonu, ndax papaam loolu la bëgg mu mel, ndax lu ñu laaj bu dee maye mu envoyé ko, bu dee dàll mu envoyé ko, lépp mu di ko jëndal pour bëgg mu nekk ci rek.
Kon Yàlla Yàlla mootal, Yàlla noonu la.
Ndax Alsaan ku baax la, wax dëgg Yàlla, am benn problème, am benn xaar ma Yàlla kenn. Fay saa day ñëw sax dama laaj xaalis, ma di ko wax, mu naan waaye jox ma rek. Waaye teew tamit li ñu am mu néew mu bari, ñu di ko jox rek pour jàppale ko, ndax ñun ñoo ko war a jàppale. Bu amul lopp li tamit dañ koy def, waaw Yàlla.
Kontaan ci yow wér wér. Kabo, léegi comme que match baa ngi daw léegi te match mu ngi ñuy rëcc, léegi nañ dem suivre foofu noonu ba ci kanam kanam continuer reportage bi. Ayca, C'est le bon TV ah.